Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu sëriñam di Khady Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu Borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram, mottali ay naalam ci liggéey bi nga xam ne moom la taawu ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jottali ab nuyoo bu bàyyikoo ci moom akub siyaar jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha. Ñaan Yàlla sunu Borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Di jottali ab siyaar mu jëm ci mboolem jullit yi, jëm ci mboolem taalibe yi, jëm ci mboolem njabootug Sëñ Tuubaa gi ak njabootug boppam gii di njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jottali rek ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom léegi jëm ci mboolem taalibe yi. Mu mel ne dañoo wax ni weer wi feeñ na, ëllëg incha Allahu mooy bisub Korite. Ñu kenn ku ne xam ne nag moom digle woon na nu togg ay añ, mooy añi Korite, mooy liggéey boobu nga xam ne niñ ko doon taxawoo ci ndogu yi, noonu la joxee ndigal ñu taxawoo ko ci bis boobu yi. Digle woon naat ñu taxawal julli Korite fii ci pencum Maam Cheikh Ibrahima Fall. Soo ña nga xam ne ñoo ko daa taxawu jot nañ digal li ba ña nga sa waajtaay ya di ko taxawu. Waaye mu am lu sëriñ bi bëggoon nu soññ ko rek ci taalibe yi, muy mu mel ne taxawaay yañ amoon njaareem keroog sa àjjuma ja, sëriñ bi dafa wax ni taxawaay yooyu la bëgg nu am ko ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal suba. Waaw, si maanaam 2 waxtu ci guddi la bëggoon nu tàmbali liggéey bi. Mooy ñi nga xam ne ñooy taxawu gàtt yi, ñoom danañ sa jublu léegi incha Allahu. Su ko defee 2 waxtu si guddi fu mu jotee rek, muy 2 heures du matin, danañ rappel cin yi. Su ko defee kenn ku ne ñu jox la sab liggéey nga dem taxawu ko. Moo taxoon mu ne woon nañ defaat ab soññe, ab woote fépp fu fi ab taalibe ne koo xam ne yoroon nga cin, wala ñi nga xam ne am noon nañ taxawaay si waañ wi, si liggéey bi. Sëriñ bi nee na ñoom ñëpp nañ maase teew balaa 2 heures du matin. Su ko defee ñu taxawu liggéey bi ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo taxawu, ngir mu teel a sotti, ndax bu nu danoo war a taxawu julli gi, bu nu noppee dellu si mën a yekk. Su ko defee añ yi mën a teel ni mu ko bëggee, nu mën koo yóbbu jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo tax mu jóg. Kon nag sëriñ bi nee na fu fi ab murit nekk boo xam ne amoon nga taxawaay ci liggéeyub ndogu yi, bisub kori bii nu dëgmal suba 2 heures du matin tey jii, mooy si kanam tuuti, na la fekk fii si kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jox la sa jumtukaay yëpp nga jublu si waajal añ yi nga xam ne moom la ñu taxawu suba incha Allahu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ak ñëpp, di ñaan Yàlla suñ Borom dajale noo ngërëmul Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.